Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir. Daanaka jërëtul ma di ci dolli benn kàddu, ndax kàddu gi matal na lépp sëkk. Dafa fekk ne rek dellu gannaaw tuuti, mel na ne dana ci baax. Loolu fan koy tàmbalee rek mooy Cheikh Abdoul Ahad, liggéey bu rëy bii lépp gannaaw Sëriñ Tuubaa kenn jiitu ko ca. Li ci am moo di Cheikh Abdoul Ahad da ngeen a jóg rek mu gis leen, xam ne sëriñ bi moo mu ngi ci yéen. Kon mënees naa wax ne Cheikh Abdoul Ahad moo feeñal sëriñ bi ci yéen. Ndax daf leen a gis rek xam ne sëriñ bi rek moo ne ci yéen. Mu jóg yéen jëpp itam jëpp muy taxawal leen ba ngeen mën a sóobu sax dàkk ci liggéey Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax. La ca dolliku mooy moom it dafa xam ne sëriñ bi ne ci yéen, ndax loolu moom xam na ko, waaye fekk na itam Cheikh Abdoul Ahad feeñal ko, feeñal sëriñ bi ci yéen. Moom def na liggéey bu rëy ci yéen boo xam ne amul fu mu yem wu fa liggéey ba jëm, ndax moom moo leen tudde Hizbut Tarqiyyah. Tarqiyyah nag ci la lépp nekk. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Foofu la tibbe tur wi woowu. Ndax sunu Boroom moo waxal boppam, bind na nit na mu gën a jekkee, na mu gën a rafete, waaye coobareem delloo ko it ba mu gën a suufee la gën a suufee. Kon ginnaaw nit mi ngi ci diggante kawe ak suufe, Cheikh Saalihu tànn leen tur wu rafet wu rëy woowu muy Hizbut Tarqiyyah, yéeg. Kon jël la ne ngeen suufe, ngeen dellu si suuf, waaye dafa leen tudde yéeg, yéegi ni ko suñu Boroom waxee rek, mu gàttal ci gàttal ni mu ko defee rek. Moom mu ñëw tudd leen tur woowu boo xam ne jëlee na ngeen suufe, waaye dafa bëgg ngeen di jëm kaw. Mooy Hizbut Tarqiyyah, mooy kuréelu yéege. Loolu di ay kàddu yoo xam ne il faut que nu fàttali ko. Gannaaw Cheikh Saliou, ñoo ko waxee woon ci Sëriñ Aatu, suñu Boroom jikko yi ne ci moom, suñu Boroom moo ko defal, moo ko defal Sëriñ Tuubaa ci moom. Loolu waxoon naa ko.
Kon gannaaw Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Saliou, duñ ca mën a teg loolu sëñ Aatu, taxawaayu sëñ Aatu. Du moom day tawfeex Sëñ Tuubaa ju ko Yàlla defal. Sunu Borom it waajalaat ko, waajalaatal ko sëñ bi ba tax kaddu jéego yu rëy yi mu dox, loolaa ko waral. Dañ koy waajal, sunu Borom moo ko waajal Sëriñ Tuubaa ci ndigal si Sëñ Abdou Lahad liggéey ab liggéeyam, sëñ Cheikh Saliou liggéey ab liggéeyam ci yéen ba noppi, la ca des moom la Yàlla def, defal ko Sëriñ Tuubaa ci moom, mu dox jéego yi mu jox ba ni mu noppaloo jee. Loolu mëneesu ko ñàkk a fàttali, ndax Yàlla def la loo xam ne lépp tawfeex sëriñ bi la. Kon wax ji dafa mënut a ñàkk, waaye mëtatu ko. Waaw, ndax yéen jëf juy taxaw ngeen. Loolu wax ajootuñ ci wax, ndax jëf juy taxaw ngeen, loo xam ne pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la, muy taxawaay boo xam ne itam nag diggante sëriñ bi ak boroomam, kanamam gannaawam, mënut a ñàkk, mënu ci ñàkk a def pàgguteef, ndax liggéeyam bu rëy bii la mu ko bëggee, muy liggéey ba di dox ba ca kanam boroom. Loolu kon loolu pàgguteefu ma yéen, pàgguteefu sëriñ bi ngeen, ndax tawfeex ju leen Yàlla defal. Kon la ca des rek moo di nu sant, nu gën a sant Sëriñ Tuubaa ci yéen. Sant leen itam loo xam ne sëriñ bi lan koy defal. La mu faggu na melu sunu Borom la, faw mu am. Waaye nag dafa am zaahir, am baatin. Ana luy zaahir si? Mooy ngeen xam nag yéenay kan, ngeen xam yéenay kan, xam seen bopp, xam fi ngeen toll, xam li ngeen jublu. Loolu yéen seen masuuliya la. Ngeen xam seen bopp, xam yéenay kan, xam fi ngeen toll, xam fi ngeen jëm ak li ngeen jublu. Loolu du daa tënk bi, du daa lul ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, gën a yëlbu ba dara du leen gàllankoor. Na ngeen yëlbu ba dara du leen gàllankoor. Dëgëraatal seen taxawaay bu baax ci seen tànk ci kaw. Ngeen dëgëraatal seen ndëggu bu baax a baax a baax a baax. Fas yéene dem. Kenn ku ne ci yéen la koy dimbali waxtu bu nekk na yeesal, na yeesal pastéefam, na yeesal pastéefam, gën a xam li mu nekk, Gën a xam fi mu jëm. Mu jógee àdduna rek jëm àllaaxira. Jógee àdduna rek jëm àllaaxira. Loolu mooy taxawaay bi, mooy tolluwaay bi. Fa tabaarakallaahu, waxtu wu nekk dañuy gën a dolli ko yaakaar ci yéen, ndax suñu yéene ci yéen dafay amul fu mu yem. Ba tax na te it la ca am lii lay dëgg-dëgg ja mooy da ngeen a jóg taxaw taxawaay boo xam ne war a dem, war a sóobu, war a dem ba àgg fi ngeen tax a jóg. Loolu day lu rëy, day lu rëy, lu jafe. Ndax seen taxawaay bii ak seen doxin wii, dara mënu ko fekk lu dul àjjana. Ngeen gën a xam ne itam nag, gaa yi Yàlla ya am àjjana taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg mooy am ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla moo dàq àjjana. Kon nag yéen a ngoog, yéen a ngoog, tolluwaay baa ngoog, doxin baa ngi ci kanam, foofu rek la jëm nag. Kenn ku ne ci yéen bu xëyee nag na sellalaatal xelam, def ko ci li ko tax a jóg, fóot, gën a fóot, gën a sellal xolam, këpp ko ci li nga xam ne moo leen tax a jóg. Waaw, sa jëmm ngay seet ko, yëngal ko, fekk ko ci dara loo xam ne looy gàllankoor, nga gën a sóobu nag, gën a jéego, gën a dox, dox boo xam ne nag fii àdduna tax ko jóg, àllaaxira rek ko tax a jóg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi leen di sant suñu Borom mi nu booleeg sëriñ bi. Noo ngi sant sëriñ bi. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di sant sëriñ bi, gën a sant sëriñ bi, ndax lépp mooma, lépp mooma. Kon sant rek nu war, sant rek nu war, te sant gi duñu xam nu ñu koy defee. Cant gi mën noo xam nu ñu koy defee, ndax mën nu koo sant. Cheikh Mouhamadou Bassir wax na ko léegi, xese bi. Kon lan koy mën a sant rek mooy rek ni ngeen ko yëgee, ndax jéego yi ngeen dox loolu leen ko may, muy xasdu wajhillah. Waaw, loolu moom mooy mën a am jublu Yàlla, ba bañ a gis dara ci diggante bi. Nag am na xesab koo xam ne da doon nattu ak njabootam ba xam yeewu nañu wala yeewuñu, jox leen ak fetal, ne leen diir leen, ku ko jox nga diir, loo gis nga ne gis naa nangam, gis naa nangam, ba mu agsi ci ka nga xam ne da ko ne gisuma dara lu li ma diir, mu ne ko loolu laa doon wut. Waaw, loolu laa doon wut. Kon noonu rek la. Na ngeen, noo ngi leen di, noo ngi am mbégte mu rëy, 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 rëy ci yéen. Waaw, di leen béggee mbégte mu rëy, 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 rëy ci noonu. Di leen xamal ne kat seen doxin wii moom rek moo dal suñu xel, moom rek moo sedd suñu xol. Kon nag tawfeex yi ngeen am, képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ngi ci sa xol, maa ngi ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa, lii ngeen am muy tawfeex Sëñ Tuubaa ju sell, ju wér, Maa ngi ñaan ku dib taalibe Yàlla def ko ci yow. Noonu dong, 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 dong la. Yoon waa ngoog. Waaw, yoon waa ngoog. Nun ñëpp, nun ñëpp ko bëgg, waaw, ku gëm Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa, doyloo Sëriñ Tuubaa, bëgg, nun ñëpp bëgg li ngeen bëgg, li ngeen nekk. Nun ñëpp ko bëgg. Waaye nag, xorriya bi, maanaam liberté bi ngeen am, moo def libre ci lépp. Dara, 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 dara tënku leen. Ngeen sóobu yoonu Yàlla. Waaw, loolu moo tax may wax. Loolu moo tax may wax. Da ngeen am lu jafe. Da ngeen am lu jafe, waaye lépp sëriñ bi, lépp sëriñ bi, da ngeen am tawféex. Waaye tawféex jooju, waxtu wu ne moom lay ñaan. Koy ñaan rek ba loolu lay mujjee ñaan. Yàlla na nu gën a, suñu Borom gën a dolli suñu tawféex sëriñ bi. Kon dégg ngeen ni ma waxee, ndax dégg ngeen ni ma waxee? Kon nag yoon waa ngoog, yoon waa ngoog. Yàlla na nu suñu Borom gën a gàttandoog, gën a gàttandoog tawfeex Sëriñ Tuubaa. Kon nag yoon waa ngoog. Tubarkalla, tubarkalla. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Sant gi, sant gi moom, ban leen xamee, dañ leen sante woon Sëriñ Tuubaa, sant leen cant gu rëy. Sun Borom it dimbali nu leen tawfeex jooju am lu nu ci Yàlla suñu Borom defal, mooy tawfeex Sëriñ Tuubaa. Da ngeen a jóg rek, ma am ci yéen, ma sama xel dal ci yéen, ma am ci yéen yaakaar, ànd ak yéen, ànd koog yéen. Kon da ngay xam ne lii dañuy gën a xam ne lii du kenn, Sëriñ Tuubaa rek. Sama ànd ak yéen moom waxoon naa leen ne du man, du yéen, sëriñ bi rek la. Ndax boo seetee boobee ba léegi ba ci jotaay bi, da nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa rek la. Sëriñ Tuubaa dong la. Kenn raxu ko ci. Kenn raxu ko ci. Ci at yee am na ñu daa jaaxle seen mbir, ci njaal bi nga soriwul sax, waaye la ma leen daa tontu, dama leen daa wax ne leen moo ndax suñu Borom dafa tële dara? Waaw, ci yéen lañ daa doon jox misaal. May leen ndax suñu Borom dafa tële dara? Bu ko neexoon ñépp tegu ci yoon, ñépp jub. Moo ndax Sëñ Tuubaa dara, suñu Borom da ko jombale dara lu baax? Sëñ Tuubaa suñu Borom jombalewu ko dara lu baax. Loolu mooy ci loolu daa ko tontu ci lu ngeen yëgu, lu ngeen yëgut. Waaye diin ko gunge. Kon noonu rek la. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax bokk yu baax yi fi daje, bokk taalibe yi, ñu ngi leen sant bu baax, ndax kenn ku ne ci yéen jëf na jëf ju rëy, ndax jéego ngir Sëriñ Tuubaa, loolu lu rëy la. Te kenn ku ne ci yéen jéego bu mu jéego, mel na Sëriñ Tuubaa rek tax, moo ko tax a jóg. Kon nag noo ngi sant, noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan li may ñaanal suñu bopp rek, suñu Borom na nuy dolli, Yàlla noonu suñu Borom di ñu dolli suñu tawfeex sëriñ bi ci noonu. Yàlla noonu suñu Borom di ñu dolli suñu tawfeex, di ñu dolli tawfeex sëriñ bi ci noonu. Waxtu wu ne moom laa xëy di ñaan, ku ma ñaan rek ci moom laa lay mujjee. Moom laa xëy ba wax ba dëdd, loolu moom laa guddi guddi, loolu rek lay ñaan. Waaw, waaw. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax ci jéego yi ngeen jéggi ak jataay bu yàgg bii ngeen toog. Ñu ngi leen sant, leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Yàlla noonu suñu Borom gën a gàttal ak tawfiix Sëriñ Tuubaa, waaw, ci suñu biir ak suñu bitti, suñuy mbir yëpp. Yàlla noonu suñu Borom gën a gàttal ak tawfiix Sëriñ Tuubaa. Kon dafa mel ne tawfiix Sëriñ Tuubaa rek am solo, dafa mel ne tawfiix Sëriñ Tuubaa dong nga am solo. Ah, kon nag moom lu ñuy def, nan ñaan rek, nan sax dàkk ñaan. Man sax looy ñaan rek, Yàlla na suñu Borom gën a dolli suñu tawfiix Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu rek la, loolu rek la, waaw, loolu rek la. Kon nag Cheikh Abdou Samad.
Mooy tërbiya ak tarxiya ak tasfiya. Ñoom ñii nag dafa mel ne sëñ Abdul Ahad moo leen tërbiya woon. Ci na nga waxee it, sëñ Saliou leen tarxiya, waaye liñ ci mënta ñàkk muy tasfiya, yaa leen ko def, yaay seen sayxul musaffi. Loolu murid yëpp nangu nañ.
Na ñëpp tàllal seen loxo te ñaan te nangu mu yàgg lool te
Amiin, na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.